Asiru
مع الأبرار نسير وزن هناك أسير أسير مع الأبرار أسير.
Waaw, ñooñu nag ñu gis ñooy waa Ahlu Janna Jeysun 313. Ñooy waa Ahlu Janna Jeysun 313, ñoo nekk noonu. Ñoom wax dëgg fa Yàlla, bu nu yëngu rek sun xel day dem ci ki nga xamante ni mooy jëwriñ Ousmane Ndiaye Jeysun waa Ahlu Janna. Wax dëgg fa Yàlla, ñu ngi leen gis noonu.
Noo ngi nii di siyaare si Mbàkke, nangul nu ko. Noo ngi nii di siyaare si Mbàkke, nangul nu ko. Sa leer gi fi lay jógee di tas di dem fu ne. Sa leer gi fi lay jógee di tas di dem fu ne. Ñëpp a ngi lay sant Mbàkke, xewal yaa ngi fu ne. Ñëpp a ngi lay sant Mbàkke, xewal yaa ngi fu ne. Di tas di dem fu ne. Sa leer gi fi lay jógee di tas di dem fu ne.
Ñëpp a ngi lay sant Mbàkke, xewal yaa ngi fu ne.
Ñëpp a ngi lay sant Mbàkke, xewal yaa ngi fu ne.
Leer gi fi lay jógee.
Ñëpp a ngi lay sant Mbàkke, xewal yaa ngi fu ne. Ñëpp a ngi lay sant Mbàkke, xewal yaa ngi fu ne. Ñoo ngi nii di siyaare si Mbàkke, nangul nu ko.
Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ngi noonu. Waaw, mu ngi noonu, mu ngi noonu. Cheikh Ahmadou Kara Mbacké ngi Noreyni ngi noonu. Macha Allahu rabbi. Ñu gis Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ne leen li nga xamante ne mooy valise nañ ko defal, ndax ñu ngi sa gis Serigne Gana Messere mu ngi noonu moom it ci jotaay bi, di gis ki nga xamante ni mooy Baye Cheikh Ngom Rijal di nijaay ci sëriñ bi.
Bismillah wa ala millati rasuli wa manhajil qadim. Shukru ilahi hana fi turabi baxda jamili sabri fi terabi. Loolu waxi ku tedd ki la. Mu mel ni safar wi bu teroo lañuy lay nuru ni dañuy tàmbali ngir di ko santale boromam. Du ñu xaar ba 18 safar ba dibéer ginnaaw suba. Dafa mel ni jamono bu nekk bu nu amee dégg bu nu koy santale boromam, dëgg la, la tafalu shay'an bi ghayri iznin. Bu ñëwee màggal gi nañu koy santale boroomam. Waaye bu nu demee ca Cheikh Ibrahim baa ñu dem ca Serigne Mbaye Sarr, du ñu xaar safar. Yawmiyan, shahriyan, saatan, jamono bu nekk, saison yi, weer yi, at yi, bis yi, temps yi, zamaan yi, heure yi, minute yi, seconde yi, chaque instant dañu ko war di santale boromam ba noppi nag di ko beral ak cant. Loolu moo waral bi xale yi indee seeni yéene ci 5 septembre bi, xam ni man maa jël sama datub juddu yóbbu ko 5 septembre ngir ku tedd ki mook tubaab ya ca Ndar ca bureau ba, ca ba mu nee laa ilaha illallah, te nekkoon faak 85, 83, nga xam ni 80 lañu ak ñeent. Moom tubaab léppam daf koy chiffrer, daf koy numériser.
Ñu ne koy moom moo nekk numéro 4. Ñu xëbal ñett ña, rey leen, joxe information ba ca ña ca des, ñu tiit nangoo signé. Ba ñu reyee ñett, dañoo ñëw jox leen information bi ni ñett ñee rey nañ leen, ndax li ñu leen signaloo dañu koo gàntal. Ndax gouverneur da leen ni dama bëgg ngeen signé ne amul benn autorité bu dul man. Ñu tiit signé. Moom ñu yóbbu ko fa ñu yóbboon ñett ña, faagaagal leen. Ñu échec, ñu échec fa. Ba ñu échecgee te tubaab bëggut a échec, ñu génne ngànnaaya ak deret ja wan ko ñee, ni leen def nañ ko ni ñu def ñee, te fekk loolu amul. Ñooña signé, moom mu signé laa ilaha illallah. Moom du reconnaître benn autorité bu dul bu Yàlla. Looloo waraloon ñu libéré ñépp, ni kii kat ndem moo gàntal li nu bëgg, nanu ko sànk. Ñu waxtaan ci seen biir, décret ba wàcc, ñu yóbbu ko Ndakaaru. Nettali na boppam la mu dajjal Jóob, nettali boppam fi mu jaar Conakry, Karambasa, fi mu jaar yépp ba ni mu eggee Gabon, lépp mu nettali ko. La mu fa nekk lépp nag, ba muy soog a dem, def na fa 5 at yoo xamante ni bii kenn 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 ku xam ci moom dara amul. Du maam Thierno mi mu bàyyeeloon njaboot gi, du keneen. 5 at moom la fa nekk yoo xam ne kenn xamul ci lu mu nekk. Ba tubaab yi binduloo Cheikh Sidiya benn lettre, ñu adressé ko maam Thierno Birahim, wan ko ni ko yeewil ñépp, libéréel ñépp njabootu jàmbur gi, ndax kee faat nan ko, nekkatul àdduna. Borom Daaru Muxti, borom dëkk bii, te booba sancaguñu dëkk bii, am ca jaaxle. Waajuram soxna Faati Isa ni ko du lu am amul, bu ko gëm, te boo ko sàkkoo gis di nga ko gis. Newoon na moo may dugal ci biir bàmmeel te ay waxam du deñ, te man maa ngi nii. Ku tedd kii borom Daaru Muxti sàkk koo gis, mu tontu ko bataaxel, def ci ay tur, xonqal ko ni ko diw ak diw ak diw nañ ma moytu te mandu ci sama mbir. Mu nekk fa ngoram ak fitam ak jomam ca lam waxantoon ak alayhi salaatu wasalaam yonent bi, ñuy def lu nekk. Wa diqtu bi rabbil arshi zil juudi wal afi mahal Mustafa wallahu lii muxlidun safi. Du caagee na dëgg la, booy jàng li muy bind di nga gis mu tudd ahlu badrin, tudde leen nu nekk, waaye du caagee na daa nekkoon ci jaaxle wala mu tiit di leen woo, du lool. Li mu doon mooy suñu borom ci boppam moon namoon la mu namu ci moom, boole koog ñoom, boole koog yonent bi ak alquranul karim. Booy jàng li muy bind nag, boo xamul da ngay defe ne daa wooteeg wàllu. Déedéet, ndax digg na la muy diggee te ñamu tàggool am na ñum ca waxal ni leen damay dem liggéeyi ñëw ngeen añ.
Mu ànd ak ñoom di seen borom, te kenn ci ñoom xamul woon ni moo leen moom. Muy daadaarloo ñett ya, muy yàpp bëy ya ak yu xar ya, daan julli di setantal aaya ya, nde Alxuraan moo ko moom. Borom nee na ko yaa ko moom, yonent bi nee na ko yaa ko moom, Jibril it nee na ko yaa ko moom, ne yaa muñoon ci seen kanam muñ bu rafet ba ngën di mbindeef daan teew ak jëmmam. Jibril daan ñëw naan la Bamba, Yàlla nee na am nga ndam, ndax yow rek yaa matale ak ngëm. Jërëjëf Serigne Touba.
Barakallah.
Jërëjëf Serigne Touba. Jërëjëf Serigne Touba. Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul.
Léegi bu loolu amee, jamono bu nekk day am ci ñun ñoo xam ni ñoo war a gën a sant nun nit ñi. Nun ñii ci lañu bokk, nun ñii ci lañu bokk, ñun ñi yaakaar borom Daaru moo ci bokk fii ci lañu war a gën a bokk. Ñun ñii nga xam ne ñooy nekk fii ci keppaaru Seydina Ousmane ñoo war a gën a santati. Waaw, ndax lii ki ko liggéey ak ñim ko àndal Di Cheikh Abdou Aziz Diop mi daf cee sonn 7 weer. Seydina Ousmane, nodd gi nga dégg fii léegi, fexeel ba sa baay jot ci, ndax itam nag jàmbaar la joo xamante ni bii daa def lu kenn deful, lu mel ne moroomam deful. Waaw, muy borom Daaru Nóoréni ci ngorom fee ca Sikori, eggale woon na jàkka ja te tàmbali na jumaa ja. Te bu jumaa ja eggee itam dañuy dem ca bibliothèque ba. Bibliothèque bi mooy fa ñu naroon a def luy nuru palais wala château. Ma ne ko fii li ma fi bëgg mooy li ma taalif ci ku tedd ki yépp ñu traduire ko wolof, français, anglais, arabe, mu doon bibliothèque boo xamante ni bii samay œuvre moo fi nekk, ndax dafa bokk ci li Ceerno di teralee Seydina Ousmane sa baay. Loolu laa ko wax. Waaw, dama bëgg ñépp comprendre ni moom moomu di sama rakk jooju dafa def lu benn maasam deful fii laa wax ci Sénégal. Waaw, jàkk ji ci bâtiment bi moom la, jàkk jee ca Sikori moom la, te ma nga ca jumaa ja. Du ma nangu ku ko fi gisul rek nga naan lu tax nekku fi, doo may bàyyi te Seydina Ousmane ngee te moom la ko tuddee. Du dëgg. Dama bëgg ngeen di xalaat xalaatiin wu rafet te xel yu gaaw yi jëm ci yeneen ngeen teg ko fële, caaxaan baaxul. Léegi ku man rek defal li mu def, jaaral fi mu jaar, moom dafa am fa mu jaar. Waaw, lu kenn mënta weddi. Jàngalee ak taalibe nu ne na yaa xafaar ak Serigne Cheikh, Serigne Seydina Ousmane borom pàkk bii ba ko borom daaru mu te booleeg sëñ Cheikh Awa Balla. Sëñ Cheikh Awa Balla mus ta toog ci kaw, mu toog ci kaw. Fu mbooloo daje bu yaa xafaar toogee noorin day taxaw tiim ko, te ñoo bokk Ceerno. Waaw, yow tamit sa baay loolu la def, loolu la jàngale. Kenn mus a gis ma toog maam Ceerno toog ci kaw. Du dëgg. Bu ko defee da ngeen di xam ni humuril insaan yaamuru bi tadrij. Dundug doomu aadama kaset la, day wëlbatiku. Waaw, fi ñu toll bu ko neexoon seexu ni ñépp te defu ko, te la gën a bëggu taalibe. Du dëgg. Foofu laa bëgg ngeen nekk fa, bëgguma ngeen nekk feneen, parce que dund gi dafa gàtt, dañuy jiitle. Bu kii demee tey, kii dem ngoon, bu kii demee suba gi, kii dem ci ngoon gi, kii dem ci guddi gi, bu ëllëgee noonu, ëllëgaat noonu, dara du fi dara. Yii maa koy màndargaal, ndax li nu doon ñun waa àjjana moo tax may màndargaal yi, te noppeegunu ci sax. Des na ci man décor bi fi ñu toll des na. Waaw, fi ñu toll nii dañ ko war a defar ba nga xamante ni bi même président de la république bu ñëwoon man fee dugg. Ma ñëw nag, bu kenn day xuloo, Cheikh Gana barki Dembo Ndiaye rek laa ciy wax ak moom. Ku tedd kii, boo demee ci safaru jay sachin junnatun ba safaru jam sachin bam sachin jannatun, nuun ga ñaari nuun la, chapeau ba ci kaw nuun ga dafa nekkaat nuun, mooy voyelle couchée ba nekk ca kaw, ñu koy wax arab di ko wax shadda. Booba la jël, shadda ga la jël de, junnatun boobu jëlul nuun, jëlul nuun ga, nuunaat ga la jël, muy shadda ga, shadda ga. Waaw, wax ci ne nafa xulaati, jëlaat geneen nuun ga ni wa nafa xusaadi. Ba ko doon wax ci arab da nga naan nuu nay ni, te fekk noonu la ak voyelle couchée ca kaw chapeau, nga man ko tudde attache mbaxana. Mu ne nafa xulaati wa nafa xusaadi maa man saana maa bi'tu xanil kasadi. Waaw, ki nga xam ne moo ñoŋal sama njaay, sama marchandise lambul, kooku ki ñuy tudde ki defe ne daf maa bañ, jëleel nañ ma ko fa mu taxawee di ko fa xalaate, jëleel nañ ma ko fa, yóbbul ma ko fu mu ko duutul tala xalaate. Ki nga xam ne daf ma añaane itam noonu, la même chose. Ku ci ne fa nga Taxaw di intentionné, dañuy la bouge-toi, déplace-toi, tu te déplaces d'ici. Waaw, ñëpp la foo xam ne da nga naan fa rugum yow rek di wiiri wiiri, doo xam foo jëm. Loolu li tax ma koy wax, ñun ñëpp dañoo war a ñaan Cheikh Mouhamadul Mountakha gën fee yàgg te gën koo tal, ndax itam kat dana war di settantal de yi fi jaar ba jàll. Kii di rais bi itam di sama soppe boo xamante ne bi nëbbuwul làquwul, dëgg la, bari na ñoo xamante ni bii fi ñu toll ci baatin ñu ngi daj lu nekk ngir mu nekk ci coono. Am na ñoo xam ne ci zaahir ñi ngi intentionné di préparer ngir bëgg mu nekk ci ay jafe-jafe. Ma wax ko ni ko na dalal xelam, ndax jërëjëf Serigne Touba dafa am faa am waaw. Faa ga ma nga ca jërëjëf ja, waaw ga ma nga ca Touba ja. Waaw, te man maa nga ca waaw ga te dugal naa ko ca faaga, te sëñ Muntaxa moo ko ca njëkk a dugal. Waaw, foofu ku fa dugg mucc, te sëñ Muntaxa dugal na ko fa. Léegi nag bu ñu jàpp ni maanaam xalifa yi rek ñoo ko war a sant ci lim leen di defal, ñi muy defal te du ñuy xalifa bari nañ. Bu ñu la defalee dara da nga koy wax. Waaw, yéen sëriñ si laa wax, ñi Macky di defal dara bu leen ko xomtoo, dee leen ko wax ca kaw, Macky defal na nu nangam. Caaxaan baaxul. Borom daaru mii may wax léegi ca Sukori, ba mu ko waxee forage ba tegu ca baat, dafa daal di joxe ndigal ñu def ko. Am déet? Loolu defalu ko waa kër Seydina Ousmane gépp, defalu ko waa kër borom daaru Moti gépp, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Ñun nag ku nu defal nu wax ko, donte borom daaru waxoon na ko itam dama koy waxaat ba mu gën a leer ñépp. Waaw, ba mu ko waxee forage ba dafa joxe ndigal. Moo tax itam nag yaa xam itam ñu ngi koy sant, ndax rôle bi mu ci joué yépp xam nañ ko. Man dama dul nëbbu jëf, duma ko def, tey li ma nekk ci laay nekk. Jërëjëf Serigne Touba ji nga xamante ni bii suñu boroom a ko wax, ay malaakaam di ko wax, yonent yeeg ñépp di ko wax. Ku tedd ki baaxe ma ci lim ma ci baaxe, ñaata laa ci def lu?
124 millions.
Waaw, te ban date laa ko waxoon?
Le 17 juillet.
Waaw, léegi ba 17 juillet laa ko waxoon, 124 millions. Jërëjëf Serigne Touba moom laa doon ñaan Sénégal yi, mat na ba ëpp. Kon tey awma droit safar fii ci pàkkub Seydina Ousmane bii. Waa barsàq ngay ree, te ma bëgg leen a wax, bu kenn bokk ci man di xeeb sa bopp. Man bari naa ay wàlli, ma ñëw ma ñëw ma ñëw ma ñëw ma ñëw ma ñëw. Gis ngeen baatu wàlli yu bi ngeen dégg, dama koo bari le, ñu bari ci yéen ay wàlli yu lañ te xamuñu ko. Ma ñëw, gis nga boo demee ca kaso bee ca ñoom daam ak Pape ak Waxab ak Mendi, xanaa xamu leen ni njaago yëpp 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 Mendee ci gën a garaaw mooy seen wàlli yu. Maam Thierno Mendi wàlli yu la kamaal laa la wax de, waxuma la wàlli yu ndaw yi. Man Modou Mbacké maa wax loolu. Catégorie boo gis am na wàlli yu, boo demee ca criminel ya am na wàlli yu. Ma ñëw. Ah, ba ren di déwén man wax naa ko borom daaru, maa diggaate fee aéroport ca Chikori, maa ko diggaate.
Mbàkke ak cant bu niroowut ak bàkk day des. Ku tedd ki Bakar fegu gi ma defal dafa fës. Valise yaa ngi nii. Mat na lu 15. Wàññi leen. Néew ma yëpp a defub xaalis. Waaye bu ci nekk am na ko. Ndem ku sant ñu doon la.
Ma ñëw ma ñëw ma ñëw. Oui ma loolu aw ba ma koy wax booba la doonoon 15 ci sama wet. Léegi nag dama ci Baara Mamadou Lamine ba ma koy wax, ba ma koy bind booba dañoo nekk ci sama kanam. Léegi nag comme am na yu nekk Ndakaaru, am yu nekk fii, moo taxoon ma ne nañ ci am yuñ ci màndargaal. Léegi nag wax dëgg Yàlla faw ñuy sant nu ne gis nga fi ñu toll nii, lu waay wax baal leen ko, dundu leen àjjana. Xam ngeen luy àjjana? Ahmadou Bamba ci xol, loolay àjjana. Seen yoon ci kuy fuuñ fuuñeeg Bu leen am jot, vous n'avez pas le temps de répondre à n'importe qui. Wasalaam.
Teg ci ne la yaay sama xarit naanal. Solo yëre barkeelu yi te xëñ zikki. Yaay waykat bu mag bi ci man ak ku tedd ki. Li ma amoon jox naa ko sama waa ji te dina la ko jox. Muhammadu Rasulillahi gërëm na la. La mu yéene woon defal ku tedd ki, loola la lay def loo. Alayhi salaatu wasalaam, paix et salut sur lui. Tànn na la, ratt meew jox la, ne la naanal moom yonent bi. Na la solo yëre barkeelu yii te xëñ zikki. Yaay waykat bu mag bi ci man ak ku tedd ki. Dinaa wax sama waa ji mu waayoo la, man de waayoo naa la te it baayoo naa la. La ma amoon jox naa ko ko te dina la ko jox, man mii maa ni la nga wayal ma ko. Loolu moo tax jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul.
Waaw, léegi Ousseynou Cissé Arache, li mu traduire ci li ma bind dafa bari. Moo tax ma wax borom Daaru Nóoré ni ko bâtiment boobu dañu koy def bibliothèque. Li ma bind ci ku tedd ki dafa bari. Te fee borom Daaru Muxti 16 at la fa dund. Mu tuddoon Cinkooli ci alpulaar. Cinkooli, Mamadou Abbas Ba waxoon na ma li muy firi ci alpulaar. Borom Daaru Muxti ba mu fay dem, pël yi rek a fa dëkk. Ñoo ko tuddee Ceerno Ibrahima la tudd. Pël yi Ceerno mooy sëriñ bi. Fee Zahir si fee la jëm, Zahir su daaru fee la jëm. Waaw, li wolof naan cin bu naree neex bu baxee xeeñ, ndax lu mel nii gisagoon ngeen ko fii ci dëkk bi. Baatin la bu ñuy zahiral di ko interpréter. Ku tedd ki bi waxtu tisbaar di jot ci bateau bi, bàyyi ko mu ñëw. Waaw njaga, 3 minutes rek nag, dégg nga, teel yëpp, jëlal yëpp am sa dem.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Asiru ma nasiru wazan